Loolu noblesse am la ak grandeur am. Gaynde ëppul ci rabi àll yi, waaye mooy booru rabi àll yi. Sëriñ bi nee na fa ma tuddee sëriñ bu mag bi, ëpp ma fa ay at, ëpp ma fa yaram, dama faa gën a jige Yàlla sama borom, dama faa ëpp yitte. Asaabiqoona yatasaabaquuna bi jiyaadil xuqool wal gaafiloona yatasaabaquuna bi jiyaadil xuyool. Xasida googu ma doon nettali moom la sëñ Xaadim jàng-jàng mu neex mii, muy ina ni usubil ilaahi mun hii. Ci la sëñ Tuubaa di dénke boppam Yàlla ak yonent bi, di leen dénkit ñaari dëkkam yooyu di Touba ak Daaru Salaam. Lakka Daaru Salaami rabbi wa Touba leekun rabbi fiihi ma saadooni. Yow Yàlla, Yàlla nag ma delloo si sama dëkk yi muy Touba ak Daaru Salaam. Léegi nga xool way lu nit man mën a way, am na situation yoo xam ne bu ca nekkee du mën a way. Boo woppee doo mën a way, boo meree doo mën a way, boo mandee doo mën a way, boo amul njël doo mën a way, boo amee sa njaboot kenn ko am problème doo mën a way, boo tiitee doo mën a way, même sa fas wi nga yeew ci ginnaaw soo déggul muy duññi gafe kagam wóor na ni pepp nga ca doo mën a way. Nga xool suñ situation bii ma la wax, nga xam ne doo dégg mukk ñu fam yendu mbaa fam doon nelawee mbaa fam doon noppaloo. Nee na lu ma Yàlla ma samay rek cib dënn la ma dal mbaa cib jë. Najaati min al aadaai wal bahri wal balaa gariban wahidan min afisin malal jurba. Ci wéetaay rek ak cib xiif ak ci diggante gànnaay yi ak gannax gi rek, lu ma Yàlla ma samay ci la ma fekk.
Ànd ak Yàlla.
Ci jafe-jafe. Léegi saxaar googu nag, ci biir saxaar gi ci la sëñ Tuubaa for wayam yu rafet yi: innani usubil ilahi almuhini min jamihi al aza wa kulli laini saarifan himmati li rabbi taala raajiyan sax yow bi maa in maini maasikan bil kitaabi maska daridin bi yeddi al qaidi al bashir muhini. Léegi saxaar gi dem na Ndar, muy bis boobu ci la yegg Ndar, muy le 12, lundi le 12 août mu yegg Ndar. Sëñ Tuubaa sax na Ndar la des ca weeru août wa ak weeru septembre ba ca 19 fan. Ba bàqee fi saxru safar wa fi rabiul awal ila yawmayni. Bu fekkee da ngay méngale ñaari weer yi, kon sax na fa la des ca weeru safar wa ba weeru gàmmo wa safar, weeru gàmmo wa des tollu ci xëy ñu jële ko. Ci diggante boobu ma la wax nag, ci lañ taxawal conseil privé ba, muy bisub le 5 septembre, bis bu mémorable boobu nga xam ni ba tey moom Serigne Touba rek moo ko am. Bi nga xamante ni bii woo nañ ko war koo atte, amul partie civile, amul avocat, amul ku koy défendre, ñoom ñoo seetal seen bopp, tuumaal ko la leen neex, teg ko peine ba leen neex. Waaye la leen Sëñ Tuubaa wax weesuwul: maalikun lahu sharqun wa xarbun wahdahu wa kaza lahu barrun wa bahrun yugmilu. Yàllaa moom penku bi, moo moom sow bi, fépp fu ngeen ma jëmee te Yàlla nekku fa, lu leen neex jëfandikoo leen ko ci man. Bi mu jógee Mbàkke Baari nag, ba mu waree fasam ba noppi, dafa boole ñaari taawam yooyu, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu war a toll ci 8 at ak nangam. Mu ñaanal leen, gënga leen seen bopp yi, leen dénk naa leen Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Ceerno. De fab yoon yëpp teg ko ci loxol Ceerno, ni Ceerno bokk yëpp ak njaboot gépp na ngeen sëñ Mor Jaaran doon seen kilifa. Daal di wax ni borom daal ci pour wax la sago ci sëñ Tuubaa am. Mi ngi ko ni Ceerno, sama njaboot gii sàkkalu ma la benn barab boo leen war a yare ci Sénégal ak ci réew mi, ndax wóor na ko ni moom buy génn rek ñu dikk ngir bëgg a tiital borom daaru, wala ñu disperser njaboot si, wala ñu tasaare ko. Mu ne ko sàkkaluma foo leen yore, foo leen mën a yore ci kaw suuf rek baax na, waaye bu ñu tilim, bu ñu buun, bu ñu saalañ, na nga leen di dundal sa mbayum loxo. Ni ko Ceerno, wa anna al arda lillahi yurisuha wa is qaala Musa li qawmihi istainu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina. Moo tax sëñ Tuubaa waxoon ni xusuur ya qallat wal ahlu anni tafarraxat li marti lazi anhu madiyu qasiru. Nee na sama kër gi fu neex waay jaar, ku topp sama tànk ba xam ne lii mën a Ahmadou Bamba dangay wàññi ko ngir bañ a dajeeg man, waaye bu ba ca kanam tuuti ba liggéey ba dellu si, lu ngeen déggati mën a lu yëngooti loxo bu tuuti bii la. Sëñ Tuubaa wàcc Ndar le 12 août, ñu yóbbu ko jardin d'essai. Diggante boobu teg nañ ko fi supplice yu bare bare bare, muy gaynde gaag yooyu yëpp. Ba bisu 5 septembre bi nag ci lañ taxaw conseil privé. Biñ ko woo, sëñ Tuubaa nee na ma jógee fi ma toog, fañ ma teg ma toog fa, wut si fi ñëpp ñëpp weddee Yàlla, muy ci kanamu la gouverneur général. Sëñ Tuubaa nee na bi ma doxee ba xaajal, gis naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak juróom, mu ànd ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali, ñooñooy xulafaa u rashiduna.
Ne gis naa Seydina Jibril mu ànd ak 70,000 di ma seere si. Gis naa Seydina Mikaayil mu ànd ak 70,000 ci malayka di ma seere si. Ak Asrail ak Asrafil, ñooñu ñooy muqarraboona yi, ñooñu bu Yàlla defoon kuy lekk kanaan ñoom lay bokkal ndab, muy Jibril, Mikaayil, Asrail ak Asrafil. Kenn ku ci nekk laa ngi 70,000 ci malayka di ko seere si ci conseil privé bii. Nee na gis naa yonent mu ànd ak xulafaawul arba, muy Ababacar, Omar ak Ousmane ak Aliou. Nee na foofee gis naa lislaam mu def jëmmi nit, lislaam def na jëmmi doomu aadama dikk la xasuma. Nee na bët yaa nga ca ndongo, mu ne ma Ahmadu, ñii ñëpp tey la nañ ma sa kàddu rek ma teewel, booy wax may wel, danga ma tey nga jot ma mbaa ma wel faw. Sëñ Tuubaa ni rabbi wafkuk asri yi, nga xam ne dafa personnifier islam. Sëñ Tuubaa moo ñimee defi, moo ñimee defi, nga xam ne il a assumé toutes ses responsabilités, xam ne tey mooy l'islam moom. Mu ne rabbi wafkuk asri yi, yaani rabbi wafkuk asral islam warax nii, Yàlla na nga xob bi sama jëng te jot samay tayle. Fa inni bi zunubun mukabalun fi sujuni rabbi inni abdun kasirul maasi fal maasi haa i wa baay. Lu mu yàq ka na sa yàq ci lislaam tey ma defar ko. Loolu la sëñ Tuubaa digg yonent bi. Moo tax mu ni yonent bay sama ndimbal, aw ma beneen ndimbal bu dul yonent bi ak alxuraan. Mu ni waaye fa man takkun bi rasulillahi nusratuhu in talxuhul usdu fi ajaamiha talani. Usdu la wax. Nee na képp koo xam ne kii yonent bee warlu sa ndimbal, buñ la boole woon ki gaynde itam gaynde danañ mokk. Loolu mi ngi ci def ishaara gaynde gañ ko boole woon ca jardin d'essai ba, te gaynde ga sukk fi kanamam mu di ko le xot mburoog tàndarma. Loolu Ndar la xewoon. Sëñ Tuubaa jaaxal leen lool, ñu dogal ci moom war ko exiler Gabon ak pension 10 dërëm weer wu jot. Mayoon dañ ko mu ànd ak 10 nit ci ñi ko gën a jege. Sëñ Tuubaa di jéggal leen, ndax xam na ne foofa ku fa dem ku du jëm moom joojee fa ngay des. Ba mu saxee Ndar fukki weeru safar wa ba mu jeex ak weeru gàmmo wa ba ñuy tey la weer way xëy di bisub alxames, muy weeru rabihul awal gàmmo, ñu jële ko ba tey saxaar Ndar di ko indi ci dëkk bii nag di Dakar. Sëñ Tuubaa nee na keroog damaa woor, falama kaana zalika al yawma rakiba bi Ndar fa huwa saaimun. Nee na ba may xëyee Ndar ñu di ma indi Dakar pour embarquer ma fi yóbbu ma exil, damaa xëy woor. Koor ga du kooru farata, ndax nee naa la weeru gàmmo la. Nee na xaw ma fu may doge, waaye dafay naafila kooru naafila. Te xoola kooru farata sax boo doon tukki dañ lay may nga dog ko. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min aamin uxar. Sëñ Tuubaa moom di tukki nekk ci loxoy ay noonam ba noppi woor teg ci. Nee na wasalahu ila Dakaaru xubaylil xuróobi, bi saxaar gi yegg, bi jant bi toll ci so, ci la saxaar gi ak si Dakar. Nee na wata fa xëyataha yow li salaati wal futuuri wa sharaabi fa iza huwa bi rasulin yaddubuhu. Nee na fi mu agsee Ndakaaru, garde yi jiital ko, jant baa ngi toll ci so, may xalaat yetti yi ma am yetti yitte: fu may doge sama koor gi, fu may dalloo tuuti taxawaay bi ma yendoo ci saxaar gi, ak fu may jullee waajale timis. Ndax ku ne xam ne dog sunna la ci koor, te dafa yendoo woor, bëgg a dog, bëgg a julli, bëgg a dallu tuuti. Nee na fa iza huwa bi rasulin yaddubuhu, ab soldaar dikk ni ko kaay wuyu. Nee na ma topp ca ndaw la, fantalaxa bi ila baytin yustaazu minhu shadidu zulmati wala xaraarati wala bi. Nee na ñu introduire ma ci néeg bu xasaw xunnu te tàng jër te xat lool, dugal ma ca te Yàlla maag sëñ Modou Kane Baye Moussa daana wax ni néeg ba ñu dugal sëñ Tuubaa ci Ndakaaru gii dañ koo xam ci ndaw, ndax dañ koo liggéey ba mu toll ni taax, te biir ba dañ ko blindé, nit xaju ca. Xasaw xunn, tàng jër, lëndëm këriis. Sëñ bi boole yenn coono ba mu yendoo ak xiifam ba ak maram wa, ñu dugal ko ca néeg ba. Sëñ Tuubaa nee na foofee saari alxuraan njëkkante na ma fa, saar wu ne ma kaay jàng ma ma jëleel fi, jàng ma ma jëleel fi. Nee na man leen ci ndigalal Yàlla am ci sama digganteeg yéen. Ñu ne ko ah déet, kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalati waxaadani maraami, yaa wëlëranteeg nun ci dinu jàng, dinu dundal, dinu jëfe ba fu la sidit ak deret war a yegg, alxuraan la fa yegg, ku la jëm alxuraan ay tuuru, dan laa wallu si kat. Waa mu leen déglu leen sama borom ci man, lu Yàlla jëfe ci man. Mu def ni Moussa rek, ni def ni Ibrahima bañ ko sànnee ci sawara, dañuy daaw ni wa rabbi hasbi min su'aali hilmuhu fi ali. Yàlla di ma seetaan moo ma gënal ku dul Yàlla wallu ma. Sëñ Tuubaa loolu la wax alxuraan neen muñ leen ba sama borom dogal ci lu mu dogal ci man. Nee na foofee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fa. Dégg nga sëñ Moussa Ka nee na keroog gis na rasulullahi mu dee ko loolu kenn du xom billaahi. Ana nee na lu ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci biir néeg boobu, dañu ko Ahmadu bul mere kenn, falaa taluumuni wa luumu anfusakum, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Yaa xool maa nga siini sa boroom, war caa xool benn objet wala yaar wala yet, ñu wax la njëgam nga jënd ko, waaye nga xool maa nga siin baag la ca biir lépp ni lii lépp laa bëgg. Xazaa'inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri asa dunya wa uxra barsaqu.
Yow kenn ku nekk boo ma saan dugg ci magasin bi Yàlla bi lenn nga cay xool mbaa yaari yëf. Yow nag yaa ni magasin bépp nga bëgg. Ñu wax la li muy jar lépp, bul mere kenn, bul yedd kenn. Ni ko nag man mii di Muhammadu Rasulullah nga di ma liggéey li, du ma la fajal dara, du ma la fegal dara, du ma ci wute dara. Maa ngi sa wet, boo dawee ma xam, boo xàccee ma xam, boo xaddee ma xam, boo waññi ko téyegoo ma xam, boo wonkee ma xam, boo rafee ma xam. Waaye li nga diggee ak man diggee kook sa borom boo ko matalee à la lettre ni nga ko waxee, bu yow mal xiyaamee man Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma gën a ñëpp dinaa la ko jox. Ana lu mu gën a ñëpp? Bu keroogee yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Sëñ Tuubaa nee na bu yow mal xiyaamee yonent bi du rammu maay rammu, ndax ku rammu sonn. Fa anta jaaruna wa ni'mal jaaru, yaa hayyu yaa qayyumu yaa jabbaru, anta alxadimu anta alkarimu anna alxadimu dahran udimu fi kasanaayi. Nee na loolu ndimbal la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma lenn rek laa la mën a dimbalee de, muy lépp lu ñu lay bëgg a teg suba ci dimanche ji dinaa la ko xamal tey ci gaaw ba du la bett. Su ma la ko waxee ba nga yëg ko nag noppi naa ci. Loola ndimbal, xanaa ndimbalal wàkk la. Gàtt bii ñu yeew ci ginnaaw wanag bi war koo tudde doom ji, soo ko xamalee ni bu subaa am tudd ngay doom, rey nga ko te déegul. Waaye yonent bi ni ko dara du la bett, lu ñu lay bëgg a wax rek, lu ñu bëgg a def rek dinaa la ko teg, dinaa la ko xamal. Mu ne ko jazakallahu ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu ne wëriñ rek sama day jaaratullahi ne jaleñ ci barab bi. Sëñ Moussa Ka nee na keroog gis na rasulullahi mu dee ko loolu kenn du ko xam billaahi. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Boo fekkee ne soxna Jaara am na fanweeri at barsàq, fanweeri at. Moo tax maam Jaara faatuwul, dafa fatu. Jigéen ju faatu foo yem fa la sa mbir de yem, góor gu faatu sax. Nee na fekk na am na fanweeri at barsàq. Diggante bi soxna Jaara nelawee ak bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi noonu képp la war a toll.
Sëñ Akisa waaye dem soxna Jaara waay.
Alhamdulillahi rabbil alamin.